Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ila xayri ummatin uxrijat linnaas wa bi xayri kitaabin yahdi lillati hiya aqwamu. Summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi xalqihi wa akmali rusulihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu Wal Fajri. Maa ngi del siwaat ci yow, fas yéene ànd ak yow di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci koor. Waxoon naa la ko juróom-ñaari aaya la ci Yàlla wax ci alquran di wax ak ñun ci koor ak farata gile. Waxoon naa la koor yonantu xeet ya ñu jiitu woon ak seeni yonantu ya. Waxoon naa la koor ak lenn ci ay njariñ yi nga xamee ne ni koor ëmb na ko. Waxoon naa la koor ak ahadis yi ci yonantu bi wax. Xam naa nag tey damay sof ak yow yenn ca njariñ ya rekk nag, door a dugg ak yow ca ayaat ya ak ca ahadis ya, door a ñëw yow ca ponk ya. Koor gile dëhël la, njariñ la bokk na ca 12 njariñ la koor làmboo. Waxoon naa la ca yenn yooya, bokk na ca dëhël ak mbégte la ak texe ca aljana ci képp gu ko taxawee. Kon alwaxdu bil busra wal fawsu bil janna mooy bu njëkk ba. Ñaareel bi, koor moo gaaw ci laabal bakkan, moo gaaw ci xadu ak xoddeeku yaram wi ci ay feebar. Boo takkoo koor rek mukki ci feebar yu bari. Kon dana laabal sa bakkan bi, laabal sa jëmm gi ci feebar. Tuhratun lil nafsi wa wiqaayatun lil badan. Koor dana meññal ak cofeel ak topp Yàlla. Booy koor day waral nga bëgg Yàlla, booy woor dafay waral sa topp Yàlla tamit am caf nga. Kon yusmiru mahabbatallah wa taatahu. Koor dafay sellal jikko, di këpp maanaam maam ak bakkan. Sa bakkan bi lee bu màmmee jëm ci ay bànneex, li gën a gaaw ci man koo jatanka yeew ko mooy koor. Moo tax yonent bi daan wax waxambaane yi amul soxna ngi takkoo koor. Yaa ma'shara shabaab man istataa minkumul baa'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji fa man lam yastati fa alayhi bi sawmi fa innahu lahu wijaa'un. Kon yuhaddibu tibaa wa yakbaxu jimaaha nafsi. Koor dafa nekk tegtal ci baax ak nit ki ak jubam. Ku la gën a mën a xoor te Yàlla tax, te kuy xoor ñaara Yàllaay tax rek, kooka moo la gën a baax, moo la gën a jub. Kon dalilu salaahil abdi wa istiqaamatihi. Koor dafa nekk luy tënk nit ki ci sécurité, muy tabbi ci Yàlla xaraamal yi. Moom daal simaamu amnin min al wuquu'i fil muharramaati. Koor dafay doon lu nit ki ragal Yàlla, yuurisul xashyata min Allah azza wa jalla. Koor dafay waral nit ki tamit mën a touriste ci suuf, di mën a jaamu Yàlla, boole kook mën a tukki lu yàgg te du am yóbbal. Ndax boo miinee koor 12 waxtu lekkuloo, mën laa yóbbu nga mën a tukki fu sori, dem siin te doo lekk, doo commande, doo ci yëg dara. Kon loolu dafa lay dimbale. Kon allazi yasixu fil ardi mutaabidan laa yakunu lahu zaadun fa xiina yajidu yataamu fa saaimu kazalika yamdi nahaaruhu laa yataamu shay'an. Imaamu Baxawi wax na ci tafsiram ba, mu ne koor ba Yàlla wax ne yaa ayyuhal lazina aamanu sta'iinu bis sabri was salaati, sabru googa mooy koor. Su ko defee nag tuddee nañu weeru koor koor ndax jamono jam daan ñëw. Koor tamit cosaanam mooy muñ, téye sa bakkan bile walis muy tàbbi ci lu Yàlla bëggut, walis muy màmm ba jéggi dayoo ci la Yàlla bëgg te daganal ko. Kon nag sawmu mooy xabsu nafsi xanil mataimi.
Su ko defee wa baadi lazzaati, yooyu yëpp nga bàyyi ko ca. Kon lii lépp ma tuddal la, lenn la ci njariñal koor. Moo tax ci Alquran juróom-ñaari aaya ci ñëw, benn bu ci nekk suñu borom ma ngi cay wax ci koor. Yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaquuna ayyaaman ma'dudaat ca la bokk. Wa an tasuumu xayrun lakum ca la bokk, ay sawmukum xayrun lakum rek. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran ca la bokk. Faman shahida minkum shahra falyasumhu wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Yëpp ay ayat la yuy tegtale koor, war ga, màggaay ga, tabaarakallaahu tamit fooraay ga. Ahadis yi ci yonent bi wax, hadis yu bëree bëri la, waxoon naa la ko, mat na 60 hadis ak juróom-ñeent. Hadis yooya bokk na ca, yonentu baa ngi wax ci hadis boo xam ne Aysatu moo ko génnee, mu ne yonentu bi kaana ahabu shuhuri ila rasulillahi an yasuumahu Sha'baan summa yasiluhu bi Ramadan. Weer wi Yàlla gënoon, yonentu gënoon a sopp ci koor ko mooy Sha'baan, da ko doon jokkale ak Ramadan, buy jeexal rek dugg ca bële. Yonentu bi tamit yónni na ay nit ci xëy ak Ashura ñu jëm ci dëkki lansaar yi, mu ne leen képp koo xam ne nga xëyoon dog, na nga mottali des ci sa bëccëg bi nga xoor. Képp koo xam ne nga xëyoon koor, mottalil ko. Ñun kat dañ koy xoor, su ko defee tamit danañ ko xoorloo suñuy xale yi, ba ko yahuud yi waxee ca wàll woowa, muy tekki koor. Daana wax tamit ne afdalu siyaami baada ramadan shahrullahi almuharram wa afdalu salaati baada alfaridati salaatul layli. Gën ci koor yi gannaaw koor ak farata mooy weeru tam xaret, gën ci julli yi gannaaw julli ak farata mooy naafila guddi. Lii lépp ay ahadis la yooyu yonentu baa ngi koy wax di wane koor ak fooraay ga. Noonu ngay toppee hadis ya ba mat 60 hadis ak juróom-ñeent, benn bu ca ne yonentu baa ngi ko cay wax. Koor mi nag dafa am ay ponk, xam tamit lu ñu tuddee ay sarta. Boo jëlee koor, ponkam bu njëkk mooy xéene. Waaye benn xéene boo ko xéenee ba weer wi feeñee, nga ne xéene nga xoor weeru koor wi ci sa xol, jërut nga koy wax ci sa làmmeñ, benn xéene ba doy na koor gi yëpp, ndeem xamoo benn ngànt gu ko dogale. Soo xamee ngànt gu ko dogale, yow jigéen gi gis reegal, wala yow mi tukki, góor nga wala jigéen nga, wala yow mi feebar, booy ñëwaat ci làng gi da ngay yéene haat beesalaat ko, mais doo ko mën a sof. Kon bépp koor goo xam ne toftale ga dafa war, lu mel ni koor ak kafaara zihaar, wala koor ak ku rey nit di kafaara, wala koor ak tabaarakallaa weeru koor, benn yéene doy na ca. Bu ca ngànt gaaree nag ba ngay delsiwaat, faw nga beesalaat yéene ga. Nga yéene nga bu bay lekk bàyyi naan bay jotee, li ko doree fi fajar xaree ba jant sox. Sarta yan sarta ba nag mooy da ngay fanaanoo yéene ga mu jiitu xaruk fajar, nga ràññale ko ci sa xol, ànd ak dogu ca. Fanaanoo ga lu war la, nga fexe daal ba mu jiitu xaruk fajar. Waaye bépp koor goo yéene gannaaw mujj xaruk fajar ci koor ak farata, kooka moom ala kulli haal mënta wér. Ràññale ga mooy nga yéene ne ràññale gii xoor weeru koor laay def, xooruma xooru gàtta nga, xooruma leneen, nga ràññale ko ci sa xol, dogu ca timit moomu ci lu duhut dengi dengi damay xoor. Waaye bul nekk ne bu lii xamee mu xoor, bu lii xamut duma xoor. Waxtu wa nag mooy fi fajar xaree ba jant so, nga def ko ba koor gi jeex. Lii lañ bëgg. Kon lii mooy koor. Su ko defee koor moomu nag dafa am ci lu koy yàq, xam ci loo xam ne bu la gaaree du yàqu koor. Xam naa dama laa bëgg a waxal nag yi dul yàqu koor, soo ba bàyyee ba nga dégg ko ma door laa waxal yi yàqu koor. Bokk na ci li dul yàqu koor lu ñuy tuddee tusngelu.
Tusngel mënta yàqu koor. Loolu kay dafa yokk sa taar bi rek, kooka moom mënta yàq sa koor gile. Lu ñuy tuddee ndàmpatal, ñenn ña di ko defee di ko tuddee gàjji. Ni si ñooy ndàmpatal, suñ mbokki olof yi dañuy gàjji. Gàjji wala ndàmpatal mënta yàqu koor. Boo koy def fekk yaa ngi feebar nag dañ koy sib, ndax dañuy bañ mu yóbbu la ci néew doole, néew doole yóbbu la ci dog. Su ko defee tamit boo xooroon ba ca kanam weñ sorox la, wala aw yoo dugg ci sa biir gémmañ gile, wala nga jaar ci aw yoon pënd ba yëkkatiku poussière ba dugg la sorox la, wala ngay liggéeyee ci yenn sànce yi, yenn maçon yi, nga xotti saako ciment bi rek mu sorox la, mbaa ngay jaxase suusa, yooyu yëpp jéggal nañ la ko, mënta yàqu koor. Ñay gasal néew ya di sulli pour mën a gas dugal ab néew, gas googa ngay gas suuf wala luñ mën di liggéey ba tax mu dugg la ca pënd ba, jéggal nañ la ko, yàqut koor gi. Yow jigéen gi moñ wala ngay làcc mu sorox la, pënd ba dugg la, loolu tamit yàqut dara ca koor ga. Nga taal safara wala am ku taal safara, safara sa jékki-jékki rek dugg ci sa biir bakkan bi, loola mënoo ca dara, Yàlla jéggal na la ko. Léeg-léeg mu dal sax nga am ko la romb rek taxal mee ko cigarette bi rek nga noyyi ko day saanam, loo ca man dara, wala xet gu bon googa dugg ci sa biir, dara nekkut ca, jéggal nañ la ko, yàqut koor. Su ko defee kon nag li ñuy tuddee tamit pikiiru, pikiir gii ñi pikiir la, ak fuñ la ko mën a pikiir rek mënta yàq sa koor gi. Lay yàq koor mooy prévision yi nga xam ne dañ la koo jël mu remplacer sa lekk ak sa naan, koo koy yàq sa koor, waaye nag pikiir li yàqut koor. Naka noonu tamit nga xëy yore janaba, da ngaa jote sa soxna ci guddi gi sanguwuloo, wala nga gént sanguwuloo ba fajar xar xooral, yàqu dara. Yow kay ñàkk sangu ga ma nga am ak contact ju yéex a julli ga rek, bu tegoo ci coobareewu, xamoon nga ndox moo sang man koo sangoo, kon ngay xam bàkkaar ci yéex a julli ga, waaye koor googu fekk yaa ngay ànd ak janaba yàqul dara. Naka noonu tamit jigéen gi regalam dagg wala dereti gësinam dagg njëkk a xarug fajar tax mu woor, avant muy sangu fekk fajar xar na ba paase, kooka tamit yàqu dara ci kooram gi, mun yàqu ca dara, mën na caa continuer koor ga rek, dara nekku ci. Naka noonu tamit ku doon sangu ndeysaanam Yàlla natt ko po ndox ma dugg, buy ci masaabu saafi yu ndox ma dugg ca bakkan ya mbaa mu dugg ca nopp ya ba hegg ca boliga, bu heggu dara waru ci, bu heggee ca boliga nag buy ci masaabu Maalik day fay benn fan, buy ci masaabu saafi yu dara waru ca. Naka noonu kaax tandiku jàppandiwul nga sànni ko, waaye bu jàppandi woon nga mën koo sànni, yow nga dem tabaarakallaahu wann ko, da ngay fay benn fan. Taflit yi ngay jël di ko wann yàqut koor. Taflit ba yàqu koor mooy taflit boo génnee def ko ci kaas mbaa nga def ko ci tënk bi wannaat ko, te loolu yëguma ko koy def, waaye fekk ma ngi ca gémmañ nga rek dara nekkut ca. Naka noonu tamit bu fekkee da ngaa waccu moo la not, waaye nag ba nga waccoo dara jàllu duggaat ci biir mbàq gi, yàqul dara ca koor ga, continuel. Boo xamee lu jàll nag da nga fay benn fan. Su fekkee yaa provoqué wala waccu ma dara génn duggaat, da nga fay kafaara. Naka noonu tamit nga yore sa nopp yi xasan, tabaarakallaa nga yore coton boobu di ko dugal, wala nga dagg ay kayit dugal ca, yooyu yëpp yàqut koor, moog cër buy xasanu dong ñooy am. Képp koo xam ne nga lekk wala nga naan ci ak juubu, xalaa kulli xaal fekk tayoo ko, buy ci masaabu Shaafi'i yu Abu Hanifa da ngay continuer, bu paree doo fay. Waaye fekkee ci masaabu Malik la, da nga continuer, bu paasee rek nga fay benn fan. Xadis ba ñaara ca am, dafa ca xam riwaaye boo xam ne dafa wax ne ku lekk ci bëccëgu weeru koor wala nga naan ci bëccëgu weeru koor, yàllaa la ko def loo, yàllaa la ko def loo. Gi ne Malik mu ne lu toll ni bëccëgu weeru koor, ku gëm yàlla nga lekk ca mbaa nga naan, sa fit dana rëcci, sa fit woowu rëcc na nga tiit. Yonent bi ne la bu set bul tiit de, Sa fit wi bu mu rëccati de, Yàllaa la ko def loo. Malik ne kon li muy tekki Yàllaa la ko def loo, amoo ca benn bàkkaar, loolu dong lay tekki. Waaye tamit nag dafa am yeneen riwaaya yu ñëw wane ne bëccëgu weeru koor ku ca lekk wala nga naan ca tayoo ko, man nga maanaam Yàllaa la ko def loo ba pare doo fay. Doo fay tamit baatab doo fay dafa caa ñëw. Malik nag moom jëlut doo fay ja, moom lim gëm rek mooy Yàllaa la ko def loo xalaa kulli xaal, waaye bu paasee da nga fay benn fan. Loolu la Malik gëm, loolu la Malik gëm. Waaye boo jëlee yeneen mazhab bi mel ni Shaafi'i yu, wala nga jël mazhab bu mel ni tabaarakallaahu Abu Hanifa, ñoom dañoo jàpp ne Yàlla la ko def loo doo fay, moo doo fay, ngay continuer koor ga rek, waaye bu koor ga paasee doo fay benn fan. Loolu seen gis-gis la. Xam naa nag yow mi may déglu di ma topp, danaa la wax ñoom ñaar ñi la ñëpp, kenn ku ci nekk ci ñoom lan moo ci sa sukkandikuwaay ba tax na maanaam doo fay. Malik mu ne dangaa war a fay, Yàlla dafa bëgg lim ba mat, wali tukmilul iddata wali tukabbirullaha ala ma hadakum, te boo fayatu rek lim ba manqué na. Kon Malik indi na nasul Qur'an. Ñaareel bi tamit mu indi hadis bi nga xam ne dafa wax ne koo xam ne da ngaa bëccëg ci weeru koor, muy hadis boo xam ne Buxaari yoog Muslim moo ko indi, Abi Hurayra moo génnee hadis bi. Man nasiya wa huwa saa'imun fa akala wa shariba falyutim sawmahu fa innama at'amahu llahu wa saqaahu. Hadis bi la Malik jël, mu ne kat Yàllaa la lexel dong lay tekki, waaye waxut doo fi fay. Kon nag lañ ca déggee xamoo ca bàkkaar, xamoo ca bàkkaar lañ ca déggee fa innama at'amahu llahu wa saqaahu, waaye doo fay xamut ci riwaaya bi. Mu ne kon nag boo jëlee wali tukimmilul iddata wali tukammilul iddata wali tukabbirullaha ala ma hadakum, nga boole kook fal yutim sawmahu fa innama at'amahu llahu wa saqaahu, Muslim ak Buxaari yu, kon daal da ngaa war a fay nag, continuer pare nga fay benn fan. Saafi yu Abu Hanifa ñoom ñu tegtaloo xadis bile. Xadis la boo xam ne Daaru Qutni yu moo ko génne, Ibnu Qusaymata, Ibnu Hibaan, Hakim. Yonentu ne man aftara fi ramadaana naasiyan fala qadaa alayhi wala kafaarata. Ku dog ci bëccëgu weeru koor tayoo ko ngaa juubu, doo fay, doo kafaara. Maalik jëlut hadis bii de, waaye Abu Hanifa jël na ko, Imaamu Saafi yu jël nañ ko, te hadis boo xam ne bu wér la, Ibnu Hajar indi na ko. Ñoom nag lii lañ jël, ñi dooleeloo ko nag aayaab Yàlla bi la ci suratu Baqara, muy rabbana laa tuwaaxisnaa in nasiina aw axta'naa. Ñu ne kon nisyaan la kay, Yàlla bu ñu ko toppee, yow Yàlla, Yàlla boo ñu toppee luñ fàtte ak luñ juum. Ñoom aaya bi lañ jël tegtaloo ko hadis bi Daarul Qutni yu indi, moo tax ñu ne kon doo fay. Kon nag ku la waxati ne ku dog ci biir ko weeru koor tayoo ko, da ngay continuer, boo paree doo fay, da nga koy wax ci man ngir. Bu ne la ab Ibnu imaam Ahmad a ko wax, bu ko weddi wax na dëgg, lii la tegtaloo. Boo demee ci fatawa muasara, docteur Yusufa Qardawi wax na ko ca, da nga ko fekk ca gis bu njëkk ba, ca gis ul awal, ca raqmu 320, da nga ko ci fekk lii ba wax la. Su fekkee ne nag tamit dafa ne la ku dog ci bëccëgu weeru koor tayoo ko, da ngay continuer, bu passé nga fay ban, nga ne ko ci ban mazhab ngay waxee lii, bu ne la Malik mu ne wax na dëgg, Malik mu ne ngaa war a fay, wali tukammilul iddata. Malik ne ngaa war a fay, man nasiya wa saa'imun fa akala wa shariba falyutim sawmahu fa innama at'amahu llahu wa saqaahu. Kon nag taxasub baaxut, tasaddud tamit baaxut, tasamut baaxut. Yooyu yëpp yaatal mbir mi, kenn ku ci nekk na nga déggee nga jëlee ko ko ca la bokk. Naka noonu tamit bëccëgu weeru koor wax naa la ko, boo waccoo dara jàllut doo fay. Boo pikiiroo, moo xam ci sa kanam nga pikiiru, moo xam ci sa gannaaw, ci sa yaram wi, doo fay dara.
Soo sa nopp yi buy xasan nga jël dara dugal ko ca di ko xasan, dara waru ci. Waaye su fekkoon nag koor ak gàtta nga yi la yàlla dogal nga dog ca tayoo ko, da ngay continuer, boo paasee doo fay dara. Su ko defee kon nag koo xam ne dangaa yore góom mu nekk ga sa biir mbàq gi waaye xeggul ca biir de, nga koy bandaa di ko defaraat di ca def garab, loolu taxut a dog, loola dara nekku ci. Naka noonu tamit su fekkoon ne tey da nga doon woor, dégg nga ba nga xëddoon, yàlla dogal am dagetu yàpp yu tagoon ca bëñ ya, yow si bi ni ngay defee nii rek far mu jàll, comme mi ngi sa biir gémmañ gi rek jàll, dara waru ca, yàqut koor gi. Waaye nag su fekkee ne fa nekkoon ci biti ba pare duggaat, kon nag su boobaa koor ga yàqu na, danga ko fay. Soo ko tayee da nga fay, da nga kafaara. Kon nag yii mooy 17 yoo xamee ne nii bu la gaaree ci weeru koor yàqut koor ga, mën ngaa continuer. Limal naa la ko, dama laa bëgg a limal nag yoo xam ne dafay waral fay, am ci yoo xam ne day waral fay ak kafaara. Képp koo xamee ne nii da ngaa xoor ba ca biir koor ga nga yàq koor ga carrément ci lekk mbaa ci naan, yaa ko tay wala nga jotee, da nga fay fan booba, bu paasee nga xoor ñaari weer kafaaraake ko, wala nga lexal 60 miskin, wala nga goreel kuñ moom. Loolu mooy xatte ba. Kon da nga fay, da nga kafaara, yaa ko tey. Su fekkoon ne nag duhul kooru weeru koor, nga xoor ba digg ba cëg nga yàq koor ga ci lekk mbaa naan, yaa ko tey, da ngay fay rek. Su fekkoon ne dafa nekk koor ak nisar, yaa nisaroon xoor ñetti fan, dem ba ca digg ba benn ba nga dagg, yaa ko tey, fayaatal booba rek mu jeex, ndax ñetti fan ya mat muy lim ba. Su fekkoon ne nag da nga de woon timit bëccëgu weeru koor da ngaa amoon lim, ngaa nisa, ngaa jaayante ne damaa bëgg a woor weer wu ne nangami fan, lim yaa ko indi nisar ko, kon lim ba foog nga matal ko. Waaye su fekkoon ne alxames nga ne woon bu jot laay xoor, wala altine bu jot, nga dem ba ca alxames ja nga juubu, continuer, dootoo fayati ko ci beneen alxames, déedéet. Soo ne woon da ngay koor koor ak coobarewu, nga dem ba ca digg bëccëg nga juubu, continuer, bu paree tamit doo ko fay. Waaye tamit su fekkee ne yaa ko tay nag te fekk na duhut koor ak lim boo xam ne jaayanteeg nisar la, da ngay continuer rek, waaye nag doo ko ca fayantaan, da ngay kafaara. Kafaara weeru koor dong lañ ko jagleel. Bu doon nag nga xamoon boru weeru koor di ko fay, far nag nga juubuwaat, xalil ñaari wax ñu ne kon ngay continuer rek, bu ko defee jeex na, dana mat. Ñenn ñe ne ngay continuer ba pare nga fayaat fan ba. Ñenn ñe ne fan bi nga juubu da nga ko fay, bi nga tay dog ko da nga ko fay, fan bële nga doon fay fayoo gut da nga koy fay. Moo tax mu ne wa fii qadaayil qadaayi xilaafun xalil, loolu la wax. Kon fayangoog bëccëgu weeru koor nag boo ko doo ko ci fekk tayuloo ko ci masabu Malik, fayal rek. Waaw, soo ko tayee da nga fay, da nga kafaara. Waaye fay ak kafaara mi nga xam ci ku lekk te fekk moo ko tay, naan fekk moo ko tay, jotee fekk moo ko tay. Waaye bu ndox jàlloon ci bakkan fekk moo ko tay, wala ci nopp wala foofa, day fay rek, waaye du ci kafaarante. Naka noonu tamit koo xam ne da ngaa xooroon ba ca digg bëccëg nga ne man fëgg naa sama yéene ji, maa yéene woon yéeneetuma, sànni naa ko fële. Xam nañu ne kon saa daani yar fu daani, kon da nga fay fan booba, da nga ko kafaara. Kon yëpp jar naa bàyyi xel. Ku booloo yaa ko tey da nga fay, da nga kafaara. Waaye nag koo xamee ne ni da ngaa dog fekk si buroo tax, lañ waxoon imaam Ahmad ne ko ndax siburu dana tax ñu dog ak koor, mu ne ndax xam na feebar bu gën a tar siburu.
Nga xam ne ñoo xam ne buñ si bëri takk seen bopp yi dugg ca roon lal ya di yuuxoo ka jooy, ñooña boo leen dogloo wut ci koor ak siburu dana doy waar di. Waaye kay yañ la may doo ca dog kay mooy baaraam buy métteeg bëñ buy métteeg yu mel noona. Xam na ñoo xam ne sax dañuy feebar bu mën a doon, ndax Yàlla dafa wax feebar rek, mais nag ràññelewut. Faman kaana minkum maridan aw ala safarin. Suñ borom xam-xam ya nag ñoo ca nekk ne bépp feebar boo xam ne boo ko kooraaleeg moom mu dolleeku mbaa mu yéex a wér, dogal. Bépp feebar boo xam ne boo kooreeg moom du dolleeku du yéex a wér, dogal. Maanaam kon xooral. Kon wax naa la yi waral kafaara ak yi waral fay ak kafaara. Mooy ci weeru koor nga dog fekk yaa ko tey ci lekk mbaa ci naan mbaa ci jotee mbaa ci fëgg yéene. Tey ma wax la nag yi waral dog rek, yi waral fay rek te du waral kafaara. Yooya bokk na ci dana waral fay képp ku dog ci weeru koor ci ngànta, nga xam ngànt ak feebar wala nga xam ngàntal tukki ba tox nga dog. Waaw waaw, bàyyil bu koor gi paasee nga fay ko. Waaye boo xamee ngànta goo xam ne bu dul teggee ko la, feebar bu dul wérati, médecin wax na la ko, yow koor wàcc na la. Wala nga màgget, màgget du wérati te mënoo koo boolee koor. Ku màgget mbaa nga xam feebar bu dul wérati, yow koor wàcc na la, bët bu si natal mu du koor nga joxe ko rek wàcc na. Waaye ngànta goo am lu métti métti te nga yaakaar ak teggeeku, lebal, bu paasee lu mu bëri bëri nga fay ko. Naka noonu koo xam ne dafa lekk mbaa mu naan wala mu boole te fàtte ko ci bëccëgu weeru koor, mazhabu Malik mu ne na fay, mazhab imaam Ahmad mu ne du fay. Koo xam ne keneen na ko forcé ci dog, yaa ñëw benn waa ñëw forcé la ne la lekkal ba lekk loola mbaa mu naan loola mbaa nga forcé sa jabar ji sëy ak moom, ah dana fay de. Waaye yow tamit da nga fay, waaye bu paree yaay kafaara, boo kafaara ba pare nga dem kafaaral ki nga forcé, nga kafaaral ko ci goreel ko jaam wala lexal 60 miskin. Su defalee boppam koor nag nga fay ko ñaar yooyu bu ca gën a yomb, waaye faw moom dana fay, dana fay, mënta ñàkk. Su ko defee tamit dana waral fay képp koo xamee ne nii lu mën a jëfandikoo ba am lu hegsi ci bëleem gi rek, moo xam am ndox la mu nekk ca soccoom bi mu doon soccu, moo xam ndox fa jaar ci bakkan yi wala mu jaar ci nopp ya ba hegg ca boli ga, su boobaa ala kulli haal faw mu fay fan booba noona. Moo tax koo xamee ne ni da ngaa xoor nga socc benn bant bu jaaree mbaa ndox ma, yaa ngi socco bant bu tooy, bu jàllee tamit da nga fay benn fan. Pâte dentifrice yi ñàkk koo defa gën a wóor, loolu la imaamu Qaradawi wax, ndax benn nga def ko fekk dafa am mant, bu pat ba amee mant bu safee ci sa boli ji da nga fay benn fan. Su fekkee amul mant mu am lu jàll wala am na mant te am na lu jàll lu mu tuuti tuuti ba nga yëg ko ci sa boli da nga fay benn fan. Te ñaar yi yombul. Pat yi li ci ëpp dafa am mant, boo xamee mant mbaa amu ko nga patu na nga bëgg a patoo te jàllu tamit yombul. Comme sa xasaw ak gémmañ gi dañ ko jàppee muy deretu suhadaawu ya. Waaye kon bàyyi ko noona, yàqul dara, ndax kat gémmañ gu xeñ daloon na Muusa mu xoor ba ca fanweeri li fan ba gémmañ nga soppeeku tax mu socc ko, Yàlla ne ko léegi ma ci gënal di fan bi da nga ko fayee 10 fan, looloo waral kooram nga mujj di 40 fan. Kon nag bépp lu jàll tuufaay da ngaa feebar nga tuufu tuufu ba saf ci sa boli gi da nga fay. Da ngaa yore sa bakkan bi luy métti nga tax di ko faju ba tax maanaam nga def ko da ba mu hegg ci boli da nga faj, da nga faju. Kon boo yoree feebaru bët boo xam ne far force nga tuufu, boo ko tuufuut sa bëri am problème, da ngaa war tuufu suba teel digg bëccëg, dañ lay jàppee ngay ko feebar, demal ngay tuufu bàyyi xoor, bu koor gi paasee nga fay fan yooya, fan yi nga xam ne wér nga ca, ya nga wér nga xam ne tuufu woo li nga ca ya nga tuufu yëpp nga fay ko. Su fekkee da ngaa yore feebar boo xam ne far force nga tuufu te bëccëg lay doon ak yu mel noonu ci bëccëg yi ñu war a xoor, yow kon te du feebar buy wér mukk, feebaru gëlu kum nga yore yu mel noonu man tey mënoo ñàkk a tuufu te heure booba lay doon, yow kon su boobaa koor wàcce gum na la, bët bu seen tal mu du koor rek nga joxe ko, da ngaa feebar. Boo fi nekkee di compliqué nag ba ñàkk sa bët yi kenn tegul la ko. Lislaam diine ju yomb la, ad diinu yusrun la yonent bi wax. Naka noonu képp koo xamee na nii dangaa dog ci bëccëgu weeru koor taawil, mu nekk nag taawilu xarib. Taawilu xarib mooy lislaam dafa ne Ku tukki mën ngaa dog, waaye nag li loolu la Alquran wax: man kaana minkum maridan aw ala safarin. Ñu ne feebar, yow sa loxo yi métti rek, sa baaraam yi métti rek nga dog, ku la ko wax? Waaye ngaa foogoon ne ku feebar rek lañ wax, bu paasee ngay fay rek nag. Naka noonu tamit dañ ne ku tukki, nga ne Alquran laa jàng nas suba, dafa ne ku tukki, yow nga tukki 20 kilomètre tax nga dog. Sarta yay tax nga tukki ñuy wax ko muy 70 kilomètre, fa soo yéene sax fa lu ëpp 4 fan, julli fa 20 julli. Ñaareel ba tamit xaru fajar dafa fekk nga sóobu ca tukki ma. Yooya ñuy wax yëpp ji ay condition matalihut yow tax nga dog, waaye taawilu xariba tax bu paasee ngay fay benn fan. Waaye boo defee taawilu baid nag, dem ba dëkk nga weeru koor nga ànd ak sa soxna si, ñu ne lu tax? Nga ne maa foogoo ne koor bàyyi lekk bàyyi naan la, waaye jotee bokkut ci, da nga fay, da nga kafaara 2 weer. Naka noonu képp kuy xëdd ba xëdd ga ànd ak xarub fajar, xarub fajar yaa ngi xëdd di xëdd di xëdd ji ba ñuy salaatu, salaatu ga fekk la ci xëdd ga, su boobaa da nga fay benn fan. Su fekkee nga sikk fajar xar naam xarut, amoo ci lu leer nga lekkaat, da nga fay benn fan. Kon gis nga hadis yi dafay naqaree dégg léeg-léeg, tekkiwut ne ñun ñëpp dañoo war a baxi xëdd, fañ koy war a baxee ak fiñ war a salaatoo 50 aaya, tekkiwut loola de. Qaradaawi moo ci xee ñu bari, borom xam-xam bu mag la. Mu ne loolu li muy tekki rek, su benn saxaabi yu lañ laaj rek ne ko waaw, nu ngeen daan def ak xëdd ak maanaam salaatu nu mu daan mel? Mu ne ñun de daanañ bàyyi xëdd léeg-léeg, daanañ bàyyi xëdd, daanañ bàyyi xëdd léeg-léeg. Fiñ ko bàyyee ak fi ñuy salaatoo 50 aaya nit mën na ko faa jàng, ñu koy calculer 15 minute jëm noona. Waaye am na ba ci même hadis yi am na benn saxaabi yu bu ne xëdd nañ xëdd nañ ba ñuy salaatu, ñu door a bàyyi xëdd ga. Kon liñ bañ rek xaru fajar fekk la ca xëdd ga. Waaye daal bu fekkee xaru fajar dafa ñëw rek nga ba, fekkul la ca ngay lekk rek, dara nekkut ci. Donte la sa diggante fi nga baxee xëdd ak fi ñuy salaatoo benn minute la, dara nekkut ci, dara nekkut ci. Hadis yi noonu lay demee, day am duñ jël benn hadis boo xam daan nañ ko def rek nga bëgg ci xat ne dañ koo war a def, déedéet, du benn. Dellul ci fatawa muasara mooy tax nga mën a dégg wax jooja. Su ko defee kon tamit képp koo xam ne da ngaa xëdd ma ànd ak xaru fajar, mbaa nga xëdd gannaaw bi fajar xaree ba pare, da nga fay benn fan. Wala nga sikk maanaam xar fajar xar naam xarut nga lekkaat, te amoo lu la leer, bu paasee da nga fay benn fan, da ngay continuer ànd ak nit ñi. Naka noonu képp ku tukki woon ñib si, Yàlla dogal nga ñib si guddi, njortu ne koor gi kat duwut suba, suba duñu xoor, ñi far gis teru tewa ca bëccëg ba, mu njortu ne moom kat bële paase la, njortu googu taawilu xarib la, kooku maanaam xalaa kulli xaal dafay fay benn fan rek. Wa man qadima min safarihi laylan fa zanna annahu la siyaama alayhi fi sabihati dhalika al yawm aw ra'a hilaala shawalin naharan fa zanna annahu lil laylati al maadiyati, ba tax mu dog ciile benn fan lay fay. Bu doon galax ndiku mu jàll wala ngay sorox ndiku mu jàll ba ci boli, benn fan ngay fay, da nga fay benn fan waaye doo kafaara. Koo xam ne da ngaa yore reegal bëccëgu weeru ko reegal gaar la fekk yaa ngi xooroon, daggal nga lekk nga naan te nga nëbb ko, bu xormaal koor gi, bu paasee nga fay benn fan. Ku yore woon deretu gësin bëccëgu weeru koor nga am doom fekk yaa ngi xooroon, bayil nga continuer lekk, bu paasee nga fay benn fan. Képp ku bànneexu ci bëccëgu weeru koor ci jonjoog jigéen wala fóon, waaye mën yu génnul mas yoo génn, kon mu nekk ndox moo xam ne mu sew la, mu sell, moo xam ne bànneex bu ndaw a koy génnee ba tax maanaam mu def loola mu génn, ñu ne kon tamit day continuer pare mu fay benn fan. Waaye bu ko tayee continuer ca bànneexu ba ba mën yoom génn, dana fay, dana kafaara. Waaye mën yu bu génnee ci yaa doon nelaw rek bëccëgu weeru koor, Yàlla dogal sa mën yu génn, xalaa kulli haal doo ca fayante, demal nga sangu ji, bu waxtu julli jotee nga julli. Moo xam góor nga moo xam jigéen nga ci nelaw. Koo xam ne dafa xëm ba mu xilikoo fan booba nga xam ne moom la xëm, mu nekk fan bu mat sëkk, Du ko maanaam du ca xoor, waaye bu paasee dafa war a fay fan booba mu xamoon dana ko fay. Su ko defee tamit képp koo xam ne dafa xëm genn wàll bis wala lu gën a néew, bu muccee ca njëlbeenu bis ba, niki maanaam mu man faa xéenee ca waxtu woowa, kon du fayante. Yaa xamoon kay bi ngay xëmali ko fajar xaragut, wala fi fajar di xare nga xëmali ko, ànd la nit ñi koor rek mu jeex. Waaw, mu jeex, doo ca fayante dara. Koo xamee ne Yàlla dafa dogal mu nekkoon ku dof, ay xata ngi nii xelam mi fàddu, Yàlla dogal xel mi del si xat na, la ko faat ca waxtuy koor yooyu da koy fay. Loolu moo nekk ci mazhabu Malik, moo ci gën a siiw, moo nekk ci Mudawana. Waaye julli ya nag moom du ko fay. Ku mandi ci loo xam ne lu xaraam la ci guddi gi, yàkki xëma xem ka mu yóbboo la tabaarakallaahu ba waxtu yi dem ba paase, fajar xar na, yaa ngi ànd ak sa xel mi àndu leen, su paasee da ngay fay fan booba rek. Moo xam li nga màndee lu xaraam la, moo xam lu dagan la, yaa bon rek. Naka noonu lépp lu xegg ci mbaq ak fu mën a jaaree, yoon wu mën a jaar, fa jaar ci pëy mi wala mu jaar ca gannaaw ga ba xegg ci mbaq, su boobaa dafay fay benn fan rek. Ku dog ci weeru ko ci koor ak gàtta nga, koor ak coobarewu yaa ko tay nga dog ca, su boobaa da ngay fay benn fan. Rawatina nag buy koor goo xam ne fa laajoon lim ñetti fan laa bëgg a woor ak yu mel noonu. Waaye fekkoon ne koor ak coobare par alxames nga waxoon mbaa par altine, wala nga ne damay woor rek nangam ak nangam, yaa ci tayoo ko, da ngay continuer, dara waru ci. Boo ko tayee te fekkoon ne koor ga par alxames la woon, passé na, du alxames yootu ñëwati, alxames mënu koo fayati, bu ñëwati rek geneen lay doon. Ku tukki ci koor ak coobareewu ba tax mu dog ca tukkeem ma, koor ak weeru koor lañ may ku ci dog di, waaye koor ak coobare waxuñ ku ci tukki ngaa war a dog di, yow tax nga dog tamit. Aysatu hadis bi mu andi mu ne da ngay fay benn fan rek. Moo tax hadiyaloon nañ Xafsatu ñam, moom fekk mi ngi xoor moom ak Aysatu ñu dog. Yonent bi ñëw ci ñoom mu ne ko ñun de dañoo hadiyal ba tax na ngi nekkoon ci nii di dog ci nangam. Yonent bi ne war leen noon def lool de, da ngeen xoor yeneen fan, foor leen yéen seen fan bi ngeen remplacé ko. Xoor ba digg bëccëg ñu indil la ndogu rek, ñu indil la kon ab yàq rek nga dog, moo leen dal di. Moom Xafsatu ak Aïsatu. Moo tax Aïsa qaalat uhdiya li Xafsata taamun wa kunna saa'imatayni fa aftarna summa daqala rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa qulna ya rasulallah inna uhdiyat ilayna hadiyatun. Su ko defee maanaam wastahaynaaha fa aftarna fa qaala rasulullah sallam laa alaykuma suuma makaanahu yawman axara. Abu Daawuda moo solo xadis bi, seeti ko ci xëtam 2457. Ba dem na ko ci fekk. Tirmisi andi na ko ci xëtam 735. Kon képp ko xoor ci koor ak gàtta nga dagg te fekk yaa ko tay, danga kaa war a fay beneen fan. Soo daggee te fekk tayuloo ko, continuer, su paasee dara waru ca. Kon koor a ngoog ak la koy waral ca dog ya, wax naa la ko lu mat 14 point yoo xam ne bu la gaaree da ngay fay waaye doo kafaara. 17 point bu la gaaree, ñaari point bu la gaaree da nga fay, da nga kafaara. 17 point bu la gaaree koor ala kulli haal mu ci koor gi yàqut ko. Waxoon naa la ko lu mel ni pikiroog yow mi mooñ sunguf ba, yow mi dugg ci yoon poussière ba, yow mi weñ sorox ak yeneen ya ca xaju. Yi ci des nag mooy fay bil qadaa. Buñ liñ namm ca fay mooy joxe indi beneen fan remplacer ko fan booba noonu ci weeru koor. Booy fay nag kenn du la conditionné, da nga ko war a toftale, defee ko ni nga manee rek. Mu des nag ay masail yoo xam ne ixtilaafaat la, dinaa la ko ci indil. Ku mel ni tey ku sa baay xamoon boru weeru koor mbaa sa yaay, mu génn àdduna njëkk mu koy fay mu dee, su boobaa lan mooy nekk xatte ba? Boroom xam-xam yi dañ cee wuute. Buy mazhabu Malik dafa ne kenn du ko ko fayal ndax koor jaamu Yàlla gu nangu wut wuutu la. Mazhab imaam Ahmad moom dafa ne ña koy méngoo muy doomam ya nañ ko ko fayal mu jeex.
Buy ci Maalik kenn du ko fay, koor ak jullee xem kenn du ca wuutu kenn. Loolu xuutee la ba tey ci borom xam-xam yeeg seen gis-gis ya. Su ko defee kon nag koorangoog ak cee waral kafaara, koorangoog ak ci yoo xam ne bu la arrivé kenn du ko kafaara, koorangoog ak li koy defar, koorangoog ak lépp loo xam ne dana ko yàq. Waaye yow mii di koor nag, li may tëj ak yow ci waxtaan wi le daal, del dimbali koo xëdd. Xëdd baax na de, rawatina ci ab siise siise. Yonent bi nee na dee leen xëdd, xëdd barke ngi ci. Xëdd nag yéex koo def a gën, ndax moo ngeen laa dimbale ci yéex a lekk googu da lay dëgëral. Waaye ñaari njëriñ ña ci nekk: xeewu gi nga xeewu jamono yooyu fajar ja rek mën na laa may nga julli rek, mën na laa may nga ñaan rek, waxtu wa waxtu nangu ñaan la, même boo xëddutoon rek njëriñ loola nga ca, rawatina nga boole ko xëdd. Kon su boobaa yore nga ñaari njëriñ: teel a xeewu gaak jaamu yàlla ga ci waxtu woowa ak xëdd gi nga xëdd te yonent bi santaane ko, loola njëriñ lu rëy rëy la. Kon boo ma toppee suba incha allahu ci waxtu wi, danaa sof ak yow nag li jëm ci koor, danaa ki def ak yow ay émission yu xaw a takku. Du ñàkk ma ñëw ak yow luñ sib ci koor, loo xam ne boo xasee koor dañuy sib nga def ko. Danaa la wax yuñ sopp ci koor yoo xam ne boo kooree dañoo sopp tabaarakallaahu tamit nga def ko. Danaa la wax tamit yenn ci masail ixtilaafiya yi nga xam ne am na ci koor, boroom xam-xam yi di ca wax. Yooyu yëpp danaa ci ñëw ak yow benn par benn ci kàttanal Yàlla. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi.